Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di am mbégte bu baax ci teewaat ci jataay bi, ci bis bu tedd bi di bisu Ashura, di bis boo xam ni Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne woor ko dana kafaara mboolem bàkkaari at mi. At mi weesu lépp li nga ci def ci bàkkaar, woor bis bi da koy kafaara, da koy far ba mel ne mosoo ko def. Muy bis bu màgg. Bis boobu nag suñu mbokk yi ci Mbuur moom lañ tànn ngir daje ci di jàng xasida. Ma ne ci fajar ba léegi ñi ngi jàng xasida, jataayoo toog benn jataay, mbooloo mu bare bare bari, kenn ku ne yor sa xasida, xasida goo jàng bu jeexee nga dem ci geneen. Noonu lañ ko toppe. Saa yu waxtu julli jotee ñu noddu julli, doog a wéyal liggéey bi. Loolu nag lu am solo la, lu rëy la itam, ndax ku ne xam na ne xasida sëriñ bi dafa bari lu ci ne, day mbind mu Yàlla nangu ci boppam. Waaw, Sëriñ Tuubaa Yàlla dafa nangu léppam. Qabilta lii min asasin li balsasin munabbihan fi daaka ama lasasi yaa man jamia xidami taqabbala. Suñ borom da ko nangul liggéey bi yëpp, mbind mi yëpp it Yàlla da ko nangu. Di mbind moo xam ne itam sëñ bi daa wax ne ngërëmul Yàlla da cee ne, ndax moo wax ne ila xattiyal baaqi yaquudu ridaahu, maanaam yaquudu fi'lu mudaari' la, mooy waxtu wu ne Yàlla day jël ngërëmam di ko wamat, di ko sotti ci mbindam. Kon mbind mu sell moom mi nga xam ne lépp tudd Yàlla la. Suñu wax ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, tudd Yàlla la ak sant ko. Boo seetloo xasida goo ci jël du génn tagg sunu borom tabaaraka wa taala ak kañ ko ak fàttaliku ko ak tudd xéewal yi nga xam ne moom lay defal sëriñ bi ak sant ko, ak it yenn xasida yi di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yeneen yi di tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Tagg yonente bi ak julli ko benn lañ, ñooy ànd waxtu ne ci xasida yëpp, ak it yeneen yi di jéggulu sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu nag mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag sunu borom ci alxuraan dafa wax ne nay bari: yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha dhikran kathiran wa dhakaru llaha kathiran wa dhakirina allaha kathiran. Waaw, kon suñ borom fu mu ko tuddee rek day wax ne na bari. Mbooloo mii nag di suñ mbokk yi dëkk fii ci Mbuur, xëy na ñu bari sax ñëw fi di liggéey rek, jóge Tuuba ak yeneen i bërëb, ñu daje di jàng xasida ca njël ba léegi, muy liggéey bu am solo. Xam ngeen ne sunu borom ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee ne képp ku julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wenn yoon, Yàlla day julli ci yow fukki yoon. Man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha asran, kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi moo ko wax, moom la Sëñ Tuubaa waxaat ne yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniiru birra. Mooy boo jullee ci yonente bi benn yoon rek, Yàlla day julli ci yow fukki yoon. Te jullig Yàlla dinaay wax ne xajul ci ab jaam. Benn yoon rek bu ko Yàlla jullee ci yow xajul ci mbooloo mi ci réew mi, àdduna sépp. Kon foofu ngay xamee dayoo bis bi. Ci misaal, boo jëlee xasida gu mel ne Jaalibatul Maraaxib, da nga gis ne la ca ne ci julli ci yonte bi gën jaa néew ëpp na, mat na 300 moom. Man mas naa koy wàññi, waaye yaakaar naa mat ëpp na 300, 300 julli yoo xam ne salaatu yoo xam ne mi ngi ci. Te loolu xasida googu fi ne nii ci bërëb bi, yaakaar naa liñ ko fi jàng moom ay téeméeri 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 yoon lay doon. Loolu nag wax dëgg Yàlla liggéey bu am solo na, bu rëy, boo xam ne nii jàpp naa ne li téye sunu réew mi ci la bokk. Rawatina nag xasida yi di Tudd Yàlla goo xam daa jaare ci Sëñ Tuubaa, nga xam ne Sëñ Tuubaa li jaar ci moom day wuute ak lu jaarut ci moom, ndax moom Yàlla daa def ci xolam ak ruuxam gu sell ga leer yoo xam ni moo topp mbindam, mooy topp waxam. Waaw, wajaal fuyuuda kalkali muniira xuluuba xisbika. Waaw, loolu wax na ci lu bari lu bari bari. Kon loolu daal moom mooy liñ fi def si fii boobu ba léegi daal gaañaa ngi jàng xasida te yàqalu leen jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la Yàlla digle ci waxtu julli juróom yi, fu mu jotee rek ñu noddu julli, delluwaat ci liggéey bi. Ànd ak nag mbooloo moo xam ni itam seen yitte mooy berndeel gaañi, di yëngutu ci jël seen waxtu def ko ci defar ay xéewal di ko jox mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi jàng. Loolu nag liggéey bu rëy la bu am solo boo xam ni ñu ngi ñaan Yàlla nangu ko te am nañ ci yaakaar. Di ñaan itam sëñ bi suñ borom bégal ko ci, mu bokk ci liggéeyam gën a bëgg, gën caa sant daraja Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu daal mooy jataay bi, mooy liñ fi indi itam. Liñ fi def lépp daal ñu ngi ñaan Yàlla nangu ko te def ko mooy xéewal gu sotti ko ci mboolem réew yi àdduna sépp rek, def ko moo xam muy ak njub goo xam ne da koy tawfeexal mboolem jaam ñëpp rek, wëlbati xoli jaam ñëpp ñu gën a jublu sëriñ bi, gën koo sopp, gën a xam ab jubluwaayam ak doxinam ak xéewal gi mu nekk di xéewalu àdduna sépp. Yàlla na ko Yàlla def ci daraja Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.